Aw turam moo di Mariamu Buso, gën a siiwee Jaariyatullaahi. Moo ngi ganee jamono ca Golare ca Fuuta Tooro ci atum 1833, muy 1833, ci diggante yaari waajur yu sell yu baax. Askanam ci wàllu baayam, baayam moo di Muhammad Buso, doomi Muhammad Hamad Buso, doomi Aliyu, ñuy ay shérif yoo xam ne seen maam moo ngi doge ca Sayyidatuna Fatimatu Zahra ak Seydina Aliyu mi nga xam ne képp ko di shérif ci ñoom la seen maam doge. Maamam jooju nga xam ne moo di Hamad, nee ñu moo njëkk wàcc Jolof, gannaaw bi nga xamee ne am na rakkam ju tudd Usmaan ibn Ali génnoon dellu siwaatut, mu génn di ko wër ba agsi ci réew yooyu, kenn ci buur yooyu dogal ko fa suuf, téye ko ngir mu di ko ñaanal ba may ko fa soxna, mu am fa ak njaboot. Waajuram wu jigéen di soxna Astawaalo Mbakke, di doomi Ahmad Soxna Buso moom Maaram Mbakke. Soxna Astawaalo moomu di waajuru soxna Jaara, melokaanu soxna Jaara bi mu mel daanaka lépp day delluwaat ci moom, ndax Cheikh Mamadou Fadal daan na wax naan baaxuk soxna Jaara ci la nu Yàlla maye, baaxuk soxna Astawaalo ci la nu Yàlla maye soxna Jaariyatullaahi. Soxna Astawaalo moomu di waajuru soxna Jaara nekkoon jaamukatub Yàlla bu ragal Yàlla, di boroom xam-xam bu géeju woon ci fànn yu bari, daan jàngale, daan sol ay jàllaabi, daan kaalawu ne góor, nga xam ne jàngal nañu baree baree bari. Am na ci ñooñ sax xamuñu woon ne jigéen moo leen di jàngal ci yenn ci boroom xam-xam yi wax. Wax nañ ne guddoon na fan lool moom soxna Asta Waalo. Am nañu wax ne sax ay atam àggoon na ci 133 ak 8. Am na it ñu ciy sikki sàkka ci waroom xam-xam yi wax ne loolu lu mënta nekk la ci boo ko nattalee ak at yi nga xam ne moom la waajuram amoon, ndax bu boobaa day mel na day mag waajuram. Waaye li sax daal mooy ko guddoon fan la moom. Daan jàngale, daan julli guddi juróom-ñetti rakka yoo xam ne alxuraan la ci daa tari. Soxna Asta Waalo it waajuram mu jigéen mooy Ndumbe Daaru Ñang, bokk ci waa Afe Jolof googu. Kon soxna Asta Waalo jigéen ju jàmbaar la woon. Da ngay gis sëñ Moussa Kanaan soxna sa fóore la dadaa sol yére ya, di tëralal donga ya mboolem téere ya. Sëñ Masamba Mariamu taggee soxna Jaara aw askan wu baax, wax ne asilatun watanan sharifatun nasaban karimatun xasaban tafdiluha baana. Soxna Jaara boroom askan wu cosaane la, boroom askanit wu màgg la, te réew mi mu gane jamono it ay maama ma fa dëkk, wàlli sewuñu fa, di ko tedd ci ay jikko. Kon ngëneelam li lu fes la. Waxaat feneen ne amma abuha aquha xaaluha fahumu xayrul mashayixi axlaaqan wa adyaana. Nee na baayam ak i bokkam ak i najaayam ci ñi gën ci sëriñi réew mi lañu, ñi fi gën jikko lañu, ñi fi gën a sàmm seen diine lañu. Baayam mooy sëñ Mouhamadou Bousso, bu dee ay bokkam sëñ Bousso be doy na ca. Bu fekkee najaayam Tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne bokk na ci ñu jàngal Sëriñ Tuubaa it doy na ca. Kon soxna Jaara caaw askan wu baax la bokk. Loolu nag moo ko may mu meññ meññ bu am solo boo xam ne yar nañ ko ci yarub diine, jàngal ko lu ñu ko war a jàngal, ba tey mu andil ñu ku màgg ku sell ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuuli.